بعضكم كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله، عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله، أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا، ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم، حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Allah. Saar bi di wax ci yar ak teggin. Léegi nag, lu ñuy def rek mooy ñu dugg ci suñ topic bi tey, di jàmm ak développement. Naka la jàmm mën a dimbalee nit ñi ba réew mi mën a jëm kanam, wala dund ni nit mën a naat jëm kanam? Ban solo la jàmm am, loo xam ne su amee te sax nit wala réew wala dëkk dina mën a dem kanam? Ban solo la ci jàmm am? Ci loolu la waxtaankat bi di waxtaan. Dinañ ko bugg a tënk nag ci 50 minute wala lu ko weesu tuuti rek ci diggante boobu, ndax xale yi te ëllëg dañuy xëyaat dem jàngi. Insha Allah, bëggoon nañu ubbi waxtaan bi rek mu wax ba fi mu jeexalee, waaye dañuy jéggalu rek di ko ñaan mu tënk ko. Sunu baay di ndaw ci xalifa bi wax na ne néeg bu mu jógee néegu xam-xam la, waaye moom ci boppam boroom xam-xam la. Mu ne am na réerewut kenn ci ñun ñu fi toog yépp. Am na loo xam ne du ko wax sax, waaye ñun xam nañ ko. Man ñi taxaw, bu ma jeexalee sama jàng ci école yu ndaw yi, bu ma duggee, demee ba dugg ci université bi, moom wala ñoom ñoo ñu fa jàngal ba niñ jeexalee. Te su ma bëggoon a yokk sa léegi, ñoom ñoo ñuy jàngalaat ba fañ bëgg a em. Kon si jàngin fii ci Gambia, wala foo mën a dem, fu jàng mën a em rek, dana jàngale ba foofu. University, Gambia University bi di UTG, mu ngi fay jàngale. Girls University bi mu ngi fay jàngale. Si law faculty bi Mu ngi say jàngale. Qaadi la, loolu yàgg na, du tey. Kon administrateur la, soo ko limee ci boor yi yépp, Yàlla may na ko mu màcc si. Moo tax suñu bàyyi ne borom xam-xam la. Kon ñun seen sëriñ mooy waxtaan si tey. Moo tax damay jël suma pen bi ak bug bu ndaw bii, mu mel ni ba ma nekkee sa biir classe ya, may jël di tànq di taataan si ay waxtaanam tey. Te ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla ubbi suñu xol yi ba lépp lu mu wax mu dugg ci nopp yi, waaye sax ci xol yi, te cër yi Yàlla it woyofal ko ba mën a jëf lépp loo xam ne dana nekk digle walla mu nekk tere. Olof dafay wax ni jàmm ci la lépp xaj. Yaa ustaas, bismillah.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله النبي الأمي الفاتح الخاتم الكامل الأكمل، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم من المهتدين إلى يوم الدين. وقل رب زدني علما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen sumay mbokk, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, taalibe ak sëriñ, gan ak njaatigeem, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaye suma nuyoo bi maa ngi ciy njëkk a xaasal koo xam ne suma baay la, di suma nijaay, di xalifa bi, Sëriñ Alxaaj Ahmad Cerno Jallo. Di ko jaarale ci ki nga xam ne moo ko fi teewal ba tey tollu ma fa ma tollu, moom it muy suma baay, di suma nijaay Alxaaji Bun Jallo. Gannaaw ñaar ñooñu it maa ngi nuyu ci wàllu jigéen ñi suma bàjjen Inna Jallo ak mbooleemi kiy rakkaam ak i doom. Maa ngi nuyu suma baay yi teew fii yépp, suma nijaay yi, suma bàjjen yi, suma yumpaañ yi, suma mbokk yi, suma rakk yi, suma mag yi, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñépp. Maa ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala si ne defal nañu xéewal ak jàmm bi nga xam ne moo ñu fi indi ba ñun ñi ñépp ñu fekkee bés bii, ñu leen di ñaanal jàmm. Te ñi ko bëggoon a fekkee te Yàlla dogal mënuñ koo fekkee, ñoom it seen yéene egsi na, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi amaat kontaante ak sant Yàlla ci doy gi nga xam ne doy naa leen ko, ba ngeen doyloo ma, tànn ma pour naa ñëw fii tey waxtaanee mbiri jàmm, muy éene bu rafet rek ak yaakaar boo xam ne am ngeen ko ci man, tax ngeen def ko. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla, maa ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla bu seen yaakaar tas ci lii ak leneen lu dul lii. Suñu waxtaan nag tey mu ngi aju ci ñetti baat. Ñaari baat lañ ma joxoon, ma yokk ci benn, ndax ñetti baat yi ñooy faral di ànd. Jàmm, dal ak Naataange. Ñetti baat yi ñooy faral di ànd. Waaw, peace, stability and development. Waaw, ci ñi jàng arab ba tey it mooy salaam, istiqraar ak taqaddum. Kon ñetti baat yii nii ñoom ñooy faral di ànd ci social sciences yi. Jàmm mooy lan? Buñ ne jàmm, jàmm de li mu firi mooy ñaari nit walla mbooloo ci biir famille, ci biir néeg, ci biir njaboot, ci biir quartier, ci biir dëkk, ci biir gox, ci biir dëkk, ñuy dund déggoo ba nga xam ne juuyoo du nekk seen diggante. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def, ñu ànd ci, te ñoom ñëpp ñu kontaan ci, te kenn du ci am lu ko naqari. Loolu noonu mooy nit ñoo xam ne dañoo ànd bokk di dund ci jàmm, coexistence. Ñu bokk dund ci jàmm, nga xam ne ñiiroo ŋaayoo du am seen diggante, xuloo du am seen diggante, xeex du am seen diggante, defante lu bon, waxante lu bon, eenewante lu bon, lii lépp du am seen diggante. Loolu noonu bokk na ci jàmm. Jàmm nag nekk na loo xam ne Alquran tudd na ko ci aaya yu baree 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 bare. Baatu salaam, salaamun qawlan min rabbi rahim, benn la ci. Waaw, wa salaamun alal mursalina ñëw na lu bari ci Alquran. Kon jàmm mbir la moo xam ne mooy tax nit ki dal, mooy tax nit ki ànd ak sagoom, moom boppam, lu mu bëgg a def ci lu baax mu def ko. Loolu noonu jàmm rek moo ko mën a indi. Jàmm mooy sos teraanga ci diggante ay nit, kóllëre dox seen diggante, ñuy ànd di jëflante, jëflante boo xam ne lépp mu ngi tegu ci kaw xol bu rafet ak éene bu baax. Loolu jàmm moo koy indi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne daan na oote jàmm ci lu bari. Dinañ ci joxe tuuti ay exemple. Jamono ji mu nekkee Màkka, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di oote lislaam, booba ñu dugg ci lislaam bareeguñ lool, lool, lool. Waaye éeféer yi nag ñoom ñoo fa nekkoon, bari woon lool. Yonent bi, ngir jàmm des ci dëkk bi, ñiiroo ŋaayoo jotee xeex, tuurante deret bañ fee am, mu amoon benn stratégie boo xam ne jëloon na ko, daan ko def ci biir Màkka. Ngir lan? Ngir mun fee xëcc jàmm, bàyyi ko fi, taxawal ko fi mu dal ba keroog bu mu fiy jógee ko, waaye fekk jàmm rekk fi ne, leneen lu dul jàmm du fi am. Loolu mooy lan? Lan la defoon? Dafa am lu ñuy wax ci pël galle pegge. Loolu dafa am ci pël. Galle pegge, li mu tekki mooy kër goo xam ne mu ngi sa cati dëkk bi. Ñuy faral di wax naan galle pegge. Foog naa ne ñun ca ñoomi buñ ne galle pegge xam nañ lu mu tekki. Mooy kër ga nekk ca cati dëkk ba, nga xam ne mën na am mooy kër gu mucc. Ci Makka dafa amoon benn kër boo xam ne galle pegge la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne lu ëpp ci jullit yi ay waxambaane lañ. Te waxambaane deretam day faral di tàng. Ay bañkat lañ, defantekat lañ. Soo leen ne benn ñu ne la fukk. Comme ñooñu noonu, comme ay xale lañ, te li ñu nekk ñu ngi ko gëm, ndax xam nañ ne li ñu ne dëgg la, te ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ak yéen seen yeneen morom yi ak seen nawle yi, ñooñu li ñu nekk nekkul dëgg, bu boobaa dootuñu leen faale. Jaamaarloo bu nekk ci dëgg, bu boobaa dootuñu faale ci yu wér. Te loolu noonu nag mooy li nga xam ne moom la indi jafe-jafe seen diggante ñoom ne. Yonent bi xamee loolu, sallallahu alayhi wa sallam, lan la def? Dafa fexe ba gëmloo leen ne suñ dematee ba naaj wi tàng, kenn ku si nekk soo liggéeyee li ngay liggéey ba jeexal, nga xam ne fi mu nekk nii waxtu noppalu la, ñoom ñëpp nañ dem dajee ji kër Pegge, galle Pegge, mooy kër Arqam ibn Arqam.
Taalibe yi xam nañ li may wax. Bu ñu fa dajee, foofu la yonent bi nekk di leen waar, di leen dalal, di toj seen xol yi, di ko nooyal, te di leen oo ci jàmm. Waxtu julli jotee ñu julli, fa la ñuy toog di jaamu Yàlla. Yonent bi di leen jàngal Alquran. Ñu toog ci grand place yi di werante ñoom kéeféer yi. Bu yàggee xol yi tàng, fenkoo am, deret tuuru. Yonent bi bëggutoon loolu, sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo taxoon mu jël stratégie boobu pour jàmm mun a des ci biir Makka, nga xam ne kenn du fi def problème boo xam ne problème bi mu ngi soqeekoo ci moom wala mu ngi soqeekoo ci kenn ci nga xam ne mooy gaayam yi ko topp. Kon kooku mu ngi doon oote jàmm. Fenkoo boo xam ne lu ñuy mën a taxaw ne lii day mu ngi bokk ci lu ñuy ooyee unrest, maanaam ñàkk a dal. Lii benn exemple la ci exemple yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon na ko di ko jëfandikoo ngir bàyyi jàmm ci société. Lii benn. Ñaari exemple bi, ba nga xamee ne dem na ba war a gàddaay, moom jógul rek gàddaay. Waaye bi éeféer yi géttéenee jullit yi, daf leen ne génn leen fii, dem leen Éthiopie, dem leen Afrika, ngeen toog foofu, foofa sori na. Bu ngeen fa demee, di ngeen fa fekk buur boo xam ne buuri jàmm la, te réewam duñ fa tooñ kenn, duñ fa def kenn lu bon, di ngeen fa mun a dund, jaamu Yàlla ba heure bu leen fa Yàlla jëlee. Ñu jógee koo fa dem Éthiopie. Ñu nekk fa ab diir, ñu dellusiwaat. Ba ñu dellu siwaatee, bañ demee ba beneen problème commencé waat demaat, mu ne leen delluwaat leen Éthiopie, ñu delluwaat Afrika, ñëwaat toogaat fii. Loolu yëpp taxoon mu def ko mooy ne na jàmm des ci dëkk bi. Moo taxoon mu ne leen gàddaay leen, mu jëfoo Alquran. Waaw, alam takun ardullahi wasia fa tuhaajiru fiha. Comme Yàlla moom suufam si dafa yaatu, kon nag soo mënut a dëkk fii ci jàmm, demal feneen. Soo demee feneen, bu boobaa foofa mun na am nga dëkk fa si jàmm. Lii mooy li yonent bi doon jàngale, sallallahu alayhi wa sallam. Bañ dellu si waatee, mbir ma commencé jógaat, mu ne leen kon nag génn leen Màkka bii yoon, ngeen dem dëkk bu ñuy ooyee Yasriba, te foofu mooy Madinatul Munawwar. Yasriba la tuddoon, yonent bi moo ñëw tuddee ko Madinatul Munawwar, mooy dëkk bi nga xam ne dañ koo leeralee islaam ak iman ak ihsaan, dëkki leer. Ñu dem fa. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba ko Yàlla waxee ne ko na jógee koo Makka dem Medina, ba mu demee Medina, foofay dafa fekk ay jafe-jafe, mu fexe ba jafe-jafe yooyu noonu nelaw, jàmmi kese des fa. Mooy lan? Fekkoon dafa ñaari giiri arab ñu leen di ooyee Aws ak Xasraj, muy ñaari giir. Ay doomi baay lañ, waaye mënuñoo déggoo. Léeg-léeg seytaane jaxase ay doomi baay, su ko defee ñàkk a déggoo am seen diggante, ay xalaatante, fexeelante, di defante yu bon, ba dina leen pousser sax léeg-léeg ñu xeex. Loola nekkoon diggante Aws ak Xasraj. Ndax ñoom ak yahud yi ñoo dëkkoon. Li xew tey rek moo xewoon démb. Yahud yi dañ nekk nit ñoo xam ne dañuy defar ngànnaay, dañ bëgg seen ngànnaay yi jar. Kon li ñuy def, dañuy jaxase ñaari mbokk ñu xeex, su ko defee ñu mun leen a jaay ngànnaay. Ñii jaay ñii, ñale jaay ñale, su ko defee yéen ngeen di reyante, di jël seen xaalis, di jënd ngànnaay, di reyante, ñoom ñuy def ci poos. Su ko defee ñoom ñu am stability, ñoom ñuy dem kanam, yéen ngeen di gën di dellu gannaaw. Lii moo fa nekkoon. Yonent bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy dafa taaj kilifaay Aws yi ak kilifaay Xasraj yi, boolante leen, jubale leen, ba ñu juboo ba léegi ñu mel ni ay siix, kenn mënatu leen a ràññee. Kon loolu jàmm la fa indi boo xam ne moo war a sax, ndax dafa ñëw pour sos si réew, te réew buñ ko sosut ci jàmm, réew ma du dem. Bépp réew boo xam ne ñu ngi ko sos ci kaw fitna, ñu ngi ko teg ci kaw fitna, réew mooma noonu du mën a dem. Kon nañ bàyyi suñu xel bu baax.
Comme nag dafa ñëw pour sos si réewi lislaam te mu fekk fii fitna, li muy njëkk a def mooy mu fexe ba génnee fi fitna bi ba mu set wecc. Loolu la def ci diggante Aws ak Xasraj, mu boolante leen. Emul foofu de, mu defaat leneen. Muhaajiruun yi ak ansaar yi, ba ñu ñëwee ca doorin ba, léeg-léeg ñàkk a déggoo daan na am seen diggante, ndax bokkuñu aada, bokkuñu fu ñu jógee, bokkuñu gis-gis, bokkuñu buggu-buggu, bokkuñu jubluwaay. Waaye nag lislaam a leen boole. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu it mu fexe bépp doomi Makka mu boole laak benn doomi Madina, mu ne la: "Yow, kii mooy sa mbokk. Yow diw sàngam, kii mooy sa mbokk. Yow diw sàngam, kii mooy sa mbokk." Ba mu des Aliou, joxu ko mbokk. Aliou ñëw ci moom di jooy: "Lu tax nga utal nit ñi mbokk, man utaloo ma mbokk?" Mu ne ko: "Ma ne utaluma suma bopp mbokk, ndax yow yaay suma mbokk." Aliou commencé di ree. Foofu yonent bi dafa am lu mu fa jàngale loo xam ne ay gan ak ay njaatige bu ñu dajee, il faut dañ war a déggoo, waaye bu ñu déggoowul duñ mën a dëkk ci jàmm, te dañ war a dëkk ci jàmm. Ñu ngi fàttaliku ne Abdurahman ibnu Awf, kan moo nekkoon mbokkam ci diggante muhaajir, ci ansaar yi? Mooy Saad ibnu Rabi. Saad ibnu Rabi def jëf ju rafet juy wane ne ndeke ñaari mbokk bu ñu dëkkee dañ war a dëkk ci jàmm. Mu ngi amee woon ñaari jabar ak ñaari tool. Mu oo ko, oo jabar yi, yóbbu ko ci tool yi, won ko, ne ko: "Tool bi suma tool la, tool bi suma tool la. Ñaari jabar yi yëpp sumay jabar la. Yow nag amoo jabar, man maa ngi ñaari jabar ak ñaari tool, te yow yaa ngi jógee Makka ñëw, defoo dara. Léegi seetal ci suma ñaari jabar yi ku la gënal ma wocc ko. Bu toogee ba iddaam jeex nga takk ko muy sa jabar, ma am benn, nga am benn, loolu moo gën. Waaye du ma fi mën a toog am ñaar te yow amoo dara. Kon man duuma sa mbokk. Tool yaa ngi nii, seet ci bu la neex nga jël di ci liggéey, loo ci am nga dund ci ak sa jabar. Man ma dese benn, ma ne tamit maag suma jabar. Bu boobaa suñ mbokk gi gën a neex, jàmm ji yonent bi bëgg suñ diggante gën a mën a rafet." Waaye jamono ju nekk nit ku baax, Yàlla daf koy ubbil ay bunti wërsëg. Mu ne ko: "Jërëjëf, yal na la Yàlla barkeel ci sa ñaari jabar yeeg."